Ay ca mbokk yi, yeewu leen ak jàmm. Xibaar yi ñu fas yéene ko dooree la xew fële ci Rufisque, musiba mbaba kumba deena dee. Ñu ni nag ana lu ko rey? Ñu ni moom daal da doon sàcc nag, ñu jàpp ko dóor ko ba mu ne waale. Waa Rufisque nag ñoo def lu ni mel fële ca quartier bu ñu naan Daaru Rahman daal la ñu jàpp nag akub sàcc. Ña nga xamante ne si ni nag ñooy tuut tànk ya fa yeewoo daal di koy jàpp, takk ko ci ñaari poto yu nga xamante ne si ni nag mooy poto électrique yay nekk ca koñ ya. Naka noonu nag ñu sotoo ko, dóor ko, dóora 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 dóor ba mu ni waale. Moom moomee sax nag mu daal di cay mujj sonn ba nag daal di ñàkk ba kanam. Fi mu ne nii daal ka nga xamante ne si mooy victime ba sax nag mënee sa guñu ko daal di identifier, ndax nag coppite ya nga xamante ne si ni nag gis nañu ko ca yaramam ak ca kanamam. Waaye nag ña nga xamante ne si ni sax wa ñooy waa police centrale bu Rufisque, ñoom ñooñu nag daal di nañu ibbi ab l'enquête, non seulement nag pour daal di leeral li nga xamante ne si nag mooy mbir mi, moom moomee ana lan la sàcc, waaye moom moomee it ana ñan ñoo ko nag daal di def jëf ju ni mel. Waaye it nag ñu ngay gën di wër ngir di leeral la nga xamante ne si ni nag mooy moom moomee identification, maanaam nag ñu daal di xam fan la bokk, ana moom mooy kan, ana nag ñaata at la am, wala it nag ana lan mooy turam. Loolee it daañ ca ñëwaat. Tey ci ay xibaar sax nag ñu daal di wax ci l'accident bi nga xamante ne si ni nag moo am ginnaaw combat bi nga xamante ne si nag moo doxoon ci diggante Laurent Ndiago ak Cikiri Thiacho. Ñoom ñooñee nag ñoo daan daal di làmb nag niki ba ñu doon làmbee ba pare sax nag ña nga xamante ne si ñooy seen ay supporters, ñaar ci ay jeunes yu nga xamante ne si ni nag ay jigéen lañu, kenn ki ñu naan ko Bella, kenn ki ñu naan Thiat. Ñoom ñooñu nag ñoo yëg ci kaw ab moto, am keneen ku nga xamante ne si ni nag moo leen supporté woon. Naka noonee nag ñoom ñooñee ñu daal di nekk ca la nga xamante ne si ni nag mooy moto ba di supporté, di yuuxu, di jubilé, ndax nag Laurent Ndiago la ñu àndaloon. Naka noonee nag ñu daal di jël la nga xamante ne si nag mooy national 1 bi, ñëw ba nag tableau Tivaouane Diacksao ba ca la yëf yi nag daal di gën a xumbee te dagan, ñu nekk fay célébrer di yuuxoo far yàlla woo ka nga xamante ne si ni nag moo doon dawal moto ba daal di perte la nga xamante ne si ni nag mooy contrôle. Ba mu perte contrôle nag, la nga xamante ne si mooy moto ba daal di glissé. Ba mu glissé, ñoom ñooñu ñu daanoo ci li nga xamante ne si ni nag mooy taliba. Malheureusement ba ñu daanoo nag, la nga xamante ne si nag mooy camion ba mu nga doon ñëw, wala fekk na nag camion ba daanaka yegg si camion ba nag di gros porteur yooyee, moom moom mi nag moo leen daal di mbëkk, ñu daal di ñàkk seenu ko bakkan. Ka nga xamante ne si ni sax nag moo doon dawal rek nag moo ci daal di mucc ku bakkanam. Waaye fi mu ne ni daal am na nag ay blessures yu nga xamante ne si ni daal mënees nañ ni nag garaaw na lool. Accident boobee nag sax daal di jur embouteillage bu baree bari bu nga xamante ne si ni nag duré na foofu, gars yi ñëpp tiit. Ña nga xamante ne si ni nag ñooy autorité locale ya, ñu ci mel ni waa gendarmerie, ñu ci mel ni waa sapeur pompier, ñoom ñooñu ñëpp nag daal di nañu daw si wuutu si ngir nag daal di intervenir. Ñëpp nag daal di jaaxle, tiis ak nakar daal di dal ña nga xamante ne si nag ñooy seeni ay mbokk. Waaye sax nag nee nañu nag kenn ca ñoom ñooñee nga xamante ne si mooy jigéen ña ñàkk seenu bakkan, ka nga xamante ne si ni nag mooy yaayam daf ko nag daal di aaye woon, ne ko nag lan ngay defi foofu, ana jigéen ak dem nag di xooli la nga xamante ne si ni nag mooy bëre. Waaye moom nag mu ni ko man daal damay dem, gisuma nag an ku ana ku ma mën a teree ma daal di dem seetaani ki nga xamante ne si ni nag mooy sama mbër mi. Waaye ba tey sax nag bu ñu desandee ci ay xibaar, mu mel ni nag musiba mbaba kumba amatina fële ca Yëmbal Noor, akub ndoxaan daal nag ca la ko ki nga xamante ne si ni nag moo ñàkk bakkanam daal di koy ñàkkee. Moom moomee nag nee nañu aseen sax nag la daal di tudd, toll nag ci 15 ans. Moom moomee sax nag moo daal di ñàkk bakkanam ginnaaw ab altercation bu nga xamante ne si ni nag am na ko ak ki nga xamante ne si nag mooy Agay. Agay moom mi nekk nag ab adolescente bu am 13 ans, 13 at la am, ki dee am 15 at. Nee nañ nag ki nga xamante ne si mooy Agay moom moomee nag sax mooy ki nga xam ne moo ñàkk bakkanam, toll ci 15 at, moom daal daf ko nag doon abordé, maanaam daal daf ko doon doxaan. Naka noonee nag mu daal di koy topp ba ca boutique ba, mu commencé di ko def li nga xamante ne si ni nag mooy ay avance. Waaye ka nga xamante ne si nag mooy adolescente ba, maanaam ki toll ci 13 at te rey, dafa nag daal di ignorer yooyee avance ngir nag daal di koy bëgg ñàkkal kersa. Naka noonee nag kookee commencé di insister, di insister, moom moomee nag ba mu meree sax ku jigéen ki nag ci la ko nag daal di bëmëx. Ba mu bëmëxee ki nga xam ne mooy aseen nag toll ci 15 at, kooku nag daal di trébuché, daal di daanu. Bi mu daanoo nag, li nga xamante ne si mooy objet métallique, maanaam daal weñ gu ñaw lool te sew moo nekkoon foofee ca wet ga. Loolee nag moo daal di bëtt la nga xamante ne si ni nag mooy torche ba, maanaam nag dënn wa. Loolee nag moo daal di xar dënn wa. Bu mu ko xaree nag mu daal di am ay blessé yu métti métti, ñu jël ko nag yóbbu ko hôpital centre de santé bu Yëmbal Noor. Naka noone nag ci la sax nag daal di ñàkk bakkanam. Ci loolee daal fi mu ne mu ko nag daal di yóbbu ka nga xamante ne si ni nag mooy ndaw sa def lu ni mel. Moom moom fi mu ne nag police locale daal di na ko jàpp, fi mu ne ni nag mu nga ca loxol yoon, ñuy xaare nag fu wànnente mujjee ki gëtama. Bu ñu jógee sax Yëmbal, dañuy nag xuus jëm ba fële ca Kaolack. Lew nañ seen la nga xamante ne si ni nag moo fa am mooy këru ka nga xamante ne si mooy defun xalif bi, maanaam nag xalif bi nga xamante ne si ni nag moom moo fi jógee. Ci la nag këram googee daal di am li nga xamante ne si nag mooy ab lakk-lakk bu métti bu nga xamante ne si ni nag lu toll ci 20 millions ci suñu ay koppar nag dem na ca. Nee nañ daal nag accident la nga xamante ne si mooy incendie ba nag kenn xamul sax nag fi mu ne ni daal fan la jógee gum, wala sax nag ca lañ ca jot a xam daal ne nañ nag lañ ca njort ni daal moom la mooy circuit électrique yi, maanaam daal nañu branché la nga xamante ne si nag mooy fil courant ya. Jàpp nañ nag moo daal di taal la nga xamante ne si ne nag mooy kër googee nga xamante ne si nag fa la defan xalif bi nag daal di dëkkoon, muy nag El Hadji Ibrahima Niass. Nee nañ nag ñett ci ay néeg ak la nga xamante ne si nag moo nekkoon ca néeg ya, maanaam nag ñeel Armoire, ña lal, coiffeuse ak lépp lu nga xamante ne si matériel électronique la rek nag des na ca la nga xamante ne si mooy lakk boobu. Ñett ci néeg ya nag nee nañ nag naam gisuñu fa dara lu nga xamante ne si ne nag perte humaine la, maanaam nag kenn ñàkku ci bakkan, kenn amu ci blessé, waaye dégâts matériels ya nag daal mënees nañu ni nag c'est considérable, ndax kat nag ka nga xamante ne si mooy sëtu xalif ba nag moom moomee moo doon wax, nee nañ nag la nga xamante ne si ni nag ñàkk nañ ko ca nag mooy 5 millions, waaye it nag lal yàq armoire ya ca 5 millions yee la bokk. Waaye nag am na ab tontine bu nga xamante ne si ni nag préparation ziar bi la ñu ko doon dencal ak la nga xamante ne si mooy tabaski bi la ñu daal di dëgmal. Nee nañ loolee nag mu ngi tolloon nag ci 15 millions, daal di fekk ci nag 5 millions ya nga xamante ne si ni nag wax nañ ne moom lañ ca ñàkk, muy nag 20 millions yu nga xamante ne si ni nag ca incendie boobee nag la daal di des. En tout cas daal lépp luñ ca mën a wax rek, nee nañ nag circuit électrique yooyee daal nag moo daal di waral boobee incendie, ba tax na ñoom ñooñee sax nag ñu doon sant ña nga xam ne ñooy sapeur pompier ak ña nga xam ne si ñooy dëkkandoo ya, ndax ñoom ñooñee nag ñoo daal di daw si daal di wuutu la nga xamante ne si nag mooy lakk-lakk boobee ngir nag mu daal di fay. Nee na sinon rek nag yëf yi kon doon na gën a am ampleur, ndax nag da doon avancé di dem ba daj nag kër ga yëpp. Bu ñu ñëwaatee sax nag desandi ca xibaar yi, coow la nga xamante ne si moo fi amoon ca Caajaay yàgg na yàggul nag, ab benn professeur moom moomee daal moo daal di rendi woon ka nga xamante ne si nag mu nekkoon soxnaam, tolloon diggante nag ba 9 mois ci kanamu nag seenu doom. Nee nañ nag ka nga xamante ne si mooy Matar Seck moom moomee nag moo defoon lu ni mel. Nee nañ nag ka nga xam ne mooy jabaram moom moomee nag moo daal di àndoon ak doomam bu am 3 ans, daal di dem seeti ka nga xamante ne si nag mooy jëkkëram ja ñu affecté woon foofee ca Caajaay ca boori Mbuur. Naka noone nag ba mu yegsee ca ay boori 9 heures ci suba rek nag mu daal di koy accueillir moom Matar moom mi accueillir ko chaleureusement, maanaam daal kontaan bég ca la nga xamante ne si nag moom la soxnaam daal di ñëw. Ba pare sax nag daal di ne ko nag na daal di def la nga xamante ne si mooy nag toggu ndékki la. Naka noonee nag fa ndaw sa toggi ndékki daal ak fa mu tëddee di noppalu ak ka nga xamante ne si ni nag mooy doom ja daal, fa la ko nag waa ji daal di fekk moom Matar moom di jëkkër ji nag yor la nga xamante ne si mooy akub jaasi, ba pare nag daal di koy rendi nag mu nga ëmb ba diis. Naka noonee nag kenn ku nga xamante ne si daal ab adolescente la moo daal di gis lu ni mel, gis nag kii di Matar rendi na jabaram te nag seen doom a ngi taxaw di gis li nga xamante ne si nag mooy seen bi. Moom moomee nag mu daal di daw wuutu ji ñi nga xamante ne si ñooy dëkkandoo ngir nag daal di woote wallu. Ginnaaw nag bi ñu dawee woote wallu, ñi nga xamante ne si ñoo ñëw nag daal di woo autorité locale yi, ñu jël Matar moomee nag daal di koy placé sous mandat de dépôt fële ca maison d'arrêt et de correction bu Mbour. Naka noonee nag ci 2024 daal ca la nag daal di taxaw ca la nga xamante ne si mooy chambre criminelle bu Mbour. Naka noonee Matar nag ñu daal di nekkoon nag: "Matar, est-ce que xam nga loo def?" Mu ni moom xamul, moom xamul dara lu nga xamante ne si xew na. Ñu ne ko nag: "Yow yaa rey sa soxna?" Mu ni déedéet, fàttali ko benn yoon. Moom ñi nga xamante ne si ni nag ñooy ay njegeñaale, maanaam nag ñi nga xam ne ñoom la bokkal famille, ñoom ñooñu nag ñoo ko daal di expliquer lu ni mel, waaye moom fàttaliku ci dara. Naka noonee nag avocat ba daal di ne nag nañu daal di renvoyer li nga xamante ne si ni nag mooy procès bi ngir nag daal di saytu ndax client moom bi nii nag am na li nga xamante ne si ni nag mooy sago wala àndut ak sagom. Naka noonee nag ña nga xamante ne si ñooy spécialiste yi nag daal di def la nga xamante ne si mooy ay analyse, ca la ñu génnee nag conclusion daal ne nag Matar mi ni dafa am li nga xamante ne si mooy ay troubles mentaux yu grave yu nga xamante ne si ni nag ba muy def jëye jéejee moom nag la daal di àndaloon, muy nag Alzheimer, maanaam daal da ngay fàtte léegi léegi ci saase def lii, léegi léegi ci saase def ko, te nag doo ko sax nag tey. Ba tax na nag loolee daal moo tax ñu daal di koy nag libéré, daal di dindi li nga xamante ne si mooy détention, parce que jàpp nañ ne nag moom Matar moomee nag àndut ak sagom ba mu koy def. Tey ci ay xibaar ñu dugg ci langue politique gi tuuti. Kii du président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di accordé li nga xamante ne si nag mooy ab interview ak ña nga xamante ne si nag ñooy taskatu xabaar ya. Moom moomee nag ba ñu ko laajee nag ca la nga xamante ne si nag mooy situation réew mi sax nag wax na ca, nee na kat nag am nañ économie bu nga xamante ne si ni daal fragile na, maanaam de économique boo xam ne daal mënees nañu ni daal mu ngi noonu noonu rek, waaye nag sax nag c'est gérable, maanaam daal buñ ci góorgóorloo tuuti rek mënees nañu koo gérer, jarul nag ñuy daal di alarmer, jarul nag ñuy daal di alerte. Ba ñu ko laajee nag ana lan moo waral boobee économie nag daal di fragilisé wu, maanaam nag daal di commencé bëgg di yàqu, mu ni nag gestion ba nga xamante ne si ne nag ñu nga ko doon gérer mooy nag ñi fi daal di jógee di nag président Macky Sall ak i njëkk ñaaleem nañu gérer yëf ya nag moo normalul woon, ba tax na nag lii ci am ni yëpp nag daal di ci am, waaye nag daañu ko fas yéene gérer nag te bal du am, wax du am, bal nag du daal di tàkk. Nee na fi mu ne nii sax nag daañu toog daal di waxtaan ak képp ku nga xamante ne si war nañoo waxtaan ak yow rek ngir nag ñu daal di apporter li nga xamante ne si ni nag mooy ay solution jëmale ko nag ci li nga xamante ne si ni nag moo tagga témbe ci askanu ko suñu gaal. Lépp lu nga xamante ne si war nañ ko daal di gàgganti rek daañu ko fas yéene gàgganti ngir nag réew mi daal di mën a jëm ca kanam, ñëpp nag daal di ci mën a gis li nga xamante ne si ni nag mooy seenu bopp. Waaye ba tey ci ay xibaar sax nag ña nga xamante ne si ñooy xët bu njëkk yëglekaay ba xëy ak nag ka nga xam ne mooy Astou Thiam, moom nag sax la mu wax nag ginnaaw li nga xamante ne si mooy le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di wax sax nag mooy yem naam nag un an bariwul ci li nga xamante ne si mooy échelle 5 ans wala ci échelle nag deux mandats sax nag, waaye ci un an rek mëne suñu nañu gis li nga xamante ne si mooy akub coppite, même tuut gu mu doon sax nag ñu daal di gis la nga xamante ne si mooy ab changement daal di jëm nag ci la nga xamante ne si mooy réew mi. Maanaam daal lam bëgg a wax rek mooy cin bu naree neex nag bu baxee dafay daal di xeeñ, ndax ñoom ñooñu nag ñoo fi digge woon ni que nag bés bu ñu toogee nag réew mi dina daal di changer, réew mi dina mel neneen, te nag ba ñu toogee ba léegi nag ñoom ñooñu nag gisuñu dara li nga xamante ne.
Ne si ne nag mooy akub changement. Mu mel ni asu moom nag mu nga ca kujje politique gi, waaye it wujje politique gi sax nag bu ñu ca desee, ñoom ñooñu nag di bañ fu ñu toll, di gën di bañ la nga xamante ne si nag mooy abrogation de la loi d'amnistie bi. Waaye it proposition de la loi interprétation boobee nga xamante ne si ne nag def nañ ko, ñoom ñooñu nag dañu ko nag daal dee bañ ba tëdd. Ku ci mel ni Aïssata Tall Sall, ku ci mel ni Abdou Mbow, keneen ak keneen, ñoom ñooñu ñëpp nag bañ nañu ba fa bañ yem. Waaye nag mujj nañoo adopté la nga xamante ne si ni nag mooy loi ba. Gars yi fi mu ne nii nag mujj nañ koo voté majoritairement, 20 kese ñoom ñooñu nag ñoo ca voté li nga xamante ne si nag mooy contre, maanaam daal d'accord ñu ca. Waaye ña ca des fi ne ñoom ñooñu ñëpp nag daal dee nañu voté la nga xamante ne si ni nag mooy boobee loi, daal dee koy fas yéene nag appliqué fi nga xamante ne si nag mooy askanu ko suñu gaal. Loi bébé nag sax nag la tax opposition bañ ko, jàpp nañ ni nag ña nga xamante ne si ñooy waa Pastef dañoo bëgg nag daal di sàng mbalaanuk sutura wala mbalaanuk protection nga xamante ne si ni nag ñooy waa Pastef ya defoon yooyee jëyee ca temps manifestation yi. Loolee donc moo tax nag ñu daal di bëgg a def boobee loi. Naam nag ñoom ñooñu ñi nga xamante ne si ñooy waa Pastef nag wax nañu que ni nag ñoom la tax ñu bëgg a def loi bi ngir nag rek justice la, waaye nag leneen lalu ko. Bu ñu desandee nag cay xibaar yi sax ba tey, Géejawaay fële nag la ñu jëm. Ab malade mental daal moom moomee nag moo daal di poignardé ñaar ci ay nit. Malade mental boobee sax nag, maanaam ku nga xamante ne si daal xelam des na nag daal di mat, moom moomee nag moo fa daal di jëm ñaar ci ay nit foofee ca quartier bu ñu naan nag Cheikh Wade. Moom moomee sax nag waa police bu Wakki Nimzaat ñoom ñoo ko daal di mujjee arrêté. Moom moomee nag sax ndekee nag daal di na cité daal ay nit yu bare bare yu nga xamante ne si ni nag dafa doon seenu tur ne nag daf leen di daal di rey. Ñoom ñooñu nag ñuy jot menace de mort saa su ne ba mu jam fa nag ñaar ci ay nit. Nee nañ nag sax moom moomee malade mental boobee interné woon nañ ko fële ci raffinerie bu Mbaaw, waaye nag ña nga xamante ne si ñooy ay way juróom amatuñu li nga xamante ne si ni nag mooy moyens yi ngir nag daal di fay 100 000 francs chaque weer. Loolee nag moo daal di tax sax ñu bàyyi ko mu daal di ñibbisi ci koñ ba nag di semer li nga xamante ne si nag mooy terreur. Mu mel ni nag jëye jooji tamit nag moo am fële nag ca Linguère, ndax kat nag ku ñu naan Amadou Sabaka, moom moomee it nag déficient mental la. Nee nañ moom moomee moo daal di rey ku nga xamante ne si nag mooy cousine ma. Cousine ba nag la daal di rey ba pare nag daal di daggate la nga xamante ne si nag mooy sang ya, ngeen baal ma ci kàddu gi, maanaam nag ween ya nag la daal di sectionné. Nee nañ nag moom moomee sax nag yàgguta li nga xamante ne si nag mooy feebar mental bi yàggul ak moom, c'était passager, maanaam daal luy jaax di jàll la. Te loolee daal nag la daal di jël cousine ba daal di ko rendi xatiit ba pare nag daal di dagg la nga xamante ne si nii nag mooy cër ya. Ca yooyee jëye ba tey sax nag Ansoumana Dione, moom mooy nekk président de l'Association sénégalaise pour le suivi et l'assistance aux malades mentaux tam ñu leen koy woowi, moom moomee nag daal dina génn di wax que ne nag yàgg na prévenir askanu ko suñu gaal ci nag li nga xamante ne si mooy avènement des grands malades mentaux fii ci suñu réew. Nañu ci nag daal di jug, ndax kat nag li ñu nemmeeku fan yi bari na lool, ndax kat nag nee nañu li nga xamante ne si ni nag moo xew fële ci géej waaye Sam Notaire, muy nag ka nga xamante ne si mooy drogué bi daal di poignardé ñaari nit ba ñu ñàkk ca seenu bakkan, wala fële ca Linguère ka nga xamante ne si ni nag mooy rey cousinam bi ba pare nag daal di dagg cër ya, wala Mbuur fële ka nga xamante ne si ni nag moo rey ki nga xamante ne si mooy jabaram ci kanamu doomam ba pare nag jabar ji mu nga ëmboon ba toll ci 9 mois. Waaye it nag sax ka nga xamante ne si mooy dof ba nag daal di rey ñaar ca ña nga xamante ne si ni nag ñoo nekkoon ca embouteillage Louga ba di dem nag di korité ji, mu daal di jël birig daal di leen ko dóor ba ñooñee ñàkk daal di ñàkk seenu bakkan. Nee na nag fi mu ne ni daal nous n'avons jamais cessé d'alerter sur un grave phénomène que nous appelons l'avènement des grands malades mentaux. Fi mu ne nii daal nee na nag loolee daal mooy ay nit yu nga xamante ne si ni nag ànduñu ak seen xel, ànduñu ak seen sago bu baax a baax, waaye nag daañu def lu nga xamante ne si nag gémmiñ gu ko dégg rek nag di nga nag daal di ubbu, nopp bu ko dégg it da nga nag daal di ubbu. Ba tax na fi mu ne nii loolee nga xamante ne si nag moo dal ñooñee mën na dal képp ku ci nekk rek ci ñun ñi, ba tax na nag nekkatuñu en sécurité. Nee na nag ña nga xamante ne si nag ñooy nitu média yi boobu ba tey nag ñu nga cay wax, waaye daal ñi nga xamante ne si ñooy autorités yi nag kenn daal dégguñu ci nag ñu nga daal di jug daal di wax ca la nga xamante ne si nag mooy phénomène boobee. Te nag ñoom ñooñu ñu ngay continuer di def ay jëye muy nag malade mentaux yi, te nag kenn wutul li nga xamante ne si mooy aku pexe ngir nag naka lañ leen di internet wala nag naka rek nag la ñu li wutee la nga xamante ne si mooy pexe ba ñoom ñooñee nag dootuñu nekk li nga xamante ne si mooy danger public ngir askan ko suñu gaal. Ba tax na fi mu ne ni daal nee na nag na ca autorité yi daal di jug wut ci nag la nga xamante ne si mooy ay pexe ngir nag nit ñi daal di nekkaat ci jàmm, nekkaat ci salaam, parce que avènement des malades mentaux yi fi mu ne nii daal bu ñu ci nag daal di jugul rek mën na nag daal di indi musiba mbaba kumba nag bu daal kenn rek xamul nag ana fan rek nga koy nag daal di waxee. Moom Ansoumana Dione sax nag loolee rek nag la nee na amoon ci lu muy wax ngir nag ndax boobu ba tey nag nee na ñoom ñooñu ñu ngay nag di wax, mosuñu cee noppi, mosuñu cee tàyyi. Ba tax na nag daal fi mu ne nii la mu am ca la muy wax nag ci musiba yi am rek mooy métti na lool. Na ci nag autorité yi daal di jug wut la nga xamante ne si nag mooy pexe bala nag muy gën a jur la nga xamante ne si nag mooy jéyee ju nga xamante ne si nag kenn dootul xam nag ana fan rek nag nga koy daal di waxee. Loolee nag la kii di Ansoumana Dione, moom moomee nag nekk président de l'Association sénégalaise pour le suivi et l'assistance aux malades mentaux, ASAM, loolee nag la daal di wax autorité ngir nag ñu daal di jug ca la nga xamante ne si ni nag mooy avènement des grands malades mentaux yi nga xamante ne si ni nag fi mu ne nii daal joobaa jonge da ci réew mi, am malade mentaux yi indi malade mentaux yi, wala it nag képp ku nga xamante ne si yow mi def nga jëyee ci askanu suñu gaal rek ñu daal di la layal ne yow mi malade mentaux nga. Waaye fi mu ne nii nag ñii nii Kenn layalu leen, ay malade mentaux dëgg lañu. Nañu leen wutal li nga xamante ne si ni nag mooy ay foyer yu ñuy nekk, wala nag ay asile, wala nag centre psychiatrique yu nga xamante ne si nag dañu leen fay daal di internet, ngir nag askanu ko suñu gaal daal di mën a nag nekk ci jàmm. Ndax lii nga xamante ne si ni nag moom la ñu def kii nii, moom mën nañu ko def keneen. Képp ku nga xamante ne si nit nga rek, wala nag nga nekk fii ci Sénégal, mënees nañu la kaa def. Ba tax na daal nañu ci nag daal di jug balaa yëf yi di ëpp loxo. Ay ca mbokk yi, li ma fi ruusandi woon ci ay xibaar, ñaanal leen kenn dalug jàmm ba suba, incha Allah.